Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam. Je pense que meeting bi mënuñ ko def sans pour autant ñu remercier président de la République, son excellence Macky Sall. Ma ñëwaat ci honorable Dieynaba Goudiaby, parce que man damay ne honorable, yow fu nga nekk nii, bon, mérité wu poste boobu. Li nga mérité moo gën la loolu fop. Président, il faut mu jàppale la, il faut mu jàppale la, parce que honorable Dieynaba Goudiaby, balaa muy nekk fu mu nekk nii, amul lu mu deful ci département Oussouye. Activité bu nekk def nañ ko fi, te pourtant amuloon benn responsabilité, poste de responsabilité. Mais malgré ça dafa ne man Oussouye laay dëkk, Oussouye laa dëkk, donc bu ma dëkkee Oussouye mënuma seetaan population bi muy souffrir. Donc moom dafa ne en politique, au lieu de se servir de la population, il faut servir la population. Munoo ñëw chaque fois élection bu jotee nga ne, nga ñëw nga ne leen waaw, na ngeen ma voté, bu ma gañee ma defaral leen lii. Après élection duñ la gis. Loolu amul benn njëriñ. Dem toog Dakar wala nga toog feneen di noos, te pourtant yow fu nga nekk noonu, nit ñi ñoo la fa teg, parce que nit ñi ñoo la voté pour nga nekk foofu. Donc te buñ la votelee pour nga am poste de responsabilité, boo paree da nga war a ñëw ci population bi. Ñun dañ ko war a réclamer, c'est notre droit, c'est notre devoir, dañ ko war a réclamer, ñun ñoo ko moom. Waruñu seetaan un politicien buñ ko falee ba pare mu dem toog Dakar wala mu toog feneen, du faale population bi. Élection bu jotee mu ne mu ñëw encore di naan population bi, mais ça c'est bizarre. Loolu ñun mënuñ ko accepter. Non seulement jeunes yi duñ ko accepter, mais suñu maire yi aussi, à partir de maintenant duñ ko accepter. Donc c'est vrai que j'ai été trop long, mais il fallait ma wax lépp, parce que dafa amoon li nga xamante ne moo nekkoon sama xol, te bu ma ko waxuloon, en fait, du ma nelaw. Je vous remercie.
Merci, merci, monsieur Fall.
Merci, mon parti politique s'appelle Dieynaba.
Honorable.
Acclame e parti politique yimɓe. Dieynaba no ko ɗon département to Oussouye bonko présenté o ende candidature. Pani bilni bi battre campagne ke ñut. Bana na gagné ndo moy. Kanjo mo ci ko mi di jorom chien. Pas du tout. Merci.
Merci.
Maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam. Maa ngi nuyu délégation am. Maa ngi nuyu honorable Dieynaba. Yo boni lo ku jola, njanji la jo. Boni lo bi musume, ilo bu nu sume da.
Yo.
Nje ka jaw bi di ensemble. Benno Bokk Yaakaar. De tetate no ma mo Benno. Ala le mo tate do hasona le Benno. Macky Sall, o ji wala mo do ma tate ma. Kamanu koliya wa. Banu koliya.
Sakoli.
Di koli. Dieynaba Benno dam. Donc on kumo Benno ko ale kuito. Kuito kutingol. Bani enoli. Du fiyo ale commune ata département ta Oussouye. Injano nda hason di politique. Benno di commencé politique. Dieynaba da tay. Bale mi ke uso. Ola département yi. E département e ko te ole. Jita tay. Bale na ne mi keno mo copot e gitu. Betuna bara.
Kanona bara.
Bara to e. Yoro ba he halay mi tay. Posa si hola sola no na bago. Parce que avocat du jukajo. Abay mo 100 francs di commune ya nda kayo. Département ta Oussouye la soxla. Naro na bado kala. Kama ulo ilata. Panulan benali nu yuno la bo ay 4 heures du matin. Balo jamo nge sata si pasasu. Ñi la jola, ana ala ñi di kayo. Ola kanu jami ye kayo. O li ji pale ba. Banu ji ha se ji pale ba. Keno ni, lo kala ile bi na yo me bi. Kala ku ñi to. Ko ngala so. Olo so kala mo ti ko. Nare balo ma ye he mo su ana.
D'accord nge, d'accord nge, d'accord nge, d'accord nge, d'accord nge, d'accord nge, d'accord nge.
Waji mo de no nan gena ba on ko muy kuli ati di tulo. Dali yo aloka. Ana ma aloka una do je ko. Waji mo ji to kala buku. Kata département di kani la ku. Kuy doli, duguli doli. Ji to jo ko ralo. Emi ke wusu, ana ne mi ke wusu yi, kono na bado. Ji mo di sa fi ngem, de tiro ba. Mais deno ji to, lo kala ide
Malegen, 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 malegen.
Isenu merci yemo.
Merci Viviane. Merci madame.
Ma dellu si waat di leen nuyu mbooloo mi, ma ne leen asalaamaaleykum.
Aleykum salaam madame Gomis, femme d'affaires.
Macha Allah, macha Allah. Honorable Dieynaba, maa ngi lay delloo njukkal di la ne sa bés bi rëy na. Te yaa ko mérité.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Ndax ku ne am na Yàlla lum la sedd te bu ko kenn wekk. May ne bés bi bés bu rëy la, ñu war a teeru Dieynaba comme nu ñuy teeroo buur, parce que buur la fii ci biir dëkkam. Macha Allah. May ne jigéen ñi.
Alo alo li saful kala kata département ta Oussouye fe.
Masume.
Itiwul itaf isaf honorable Dieynaba Goudiaby. Itiwul enul bubajum département ta Oussouye fe li saful. Anine anale anyil antate li safol. Inje siyot ilati lop. Bale fani lop. Nuyu naa ñëpp ñu fi toog, ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen jërëjëfal, di leen sant, di leen gërëmaat encore seen teewaay. Ndagam jóge fu sori ba fii, toog 1 heure de temps, 2 heures, 3 heures di xaar nit ñi di wax, lu jafe la, mais def ngeen ko tey ngir ñun. Boo gisee ma ne mënuma wax, ndaxte man maa wàccoon sur le terrain woo leen jigéen ñi, ma ne leen kay leen ngeen déglu ma. La tax ma woo leen moom laa leen di njëkk a wax balaa may dugg si yeneen détails yi. Woote bi ma woote naan Dieynaba moo woote, Dieynaba Goudiaby moo woote ne naa leen woo pour ngeen ñëw pour mu sargal Macky Sall. Maanaam Dieynaba dafa bëgg a ne Macky Sall merci ci li nga ma nommé, ndaxte xeebul la ko Macky Sall jox. Nit bu la joxee dara, bala ngay dugg ci terrain bi nan da ngay liggéey, da nga koy njëkk a gërëm. Moom mooy woote bu tey. Jigéen ñi nañu ñëw toog, góor ñi, ndaw ñi yëpp nañu ñëw mag Dieynaba sargal Macky Sall. Ka xooña kandi xooñu mu leene joomu son jibil gi jemuli ere ñonga ji xooñu mu yoyo mu yey Macky Sall baba ja ñila nale anda senolal li département yi ban eskoy ku haas tool la ko handu haskana ko wadu e waaru wamu way inje nandi commencé mu politique usu katene ni baje hamu hay simeria sata département ta Oussouye fe baju tanale ando linge itoli wonom ay lela ko. Boo gisee ma taxaw fii woote, parce que damay jaxase, mënuma wax lii wax lee. Dama ne boo gisee ma woo leen, dama leen woo pour xamal leen ne leen dañu ñëw pour naan Macky Sall merci, ndaxte bu demee ba xalaat ba mu neex ko mu jël benn xale bu jigéen bii di Dieynaba Goudiaby jox ñu, man dam ciy sant di ko ci gërëm. Parce que lu tax man population bi moo ma fal, ma nekk adjointe maire sur les cinq communes du département, man kenn maa ciy jigéen. Loolu lu yenu maanaa la? Est-ce que c'est normal? Te ñu ne ñu parité, ma koy jooy di ko jooy di ko jooy di ko jooy, xaw ma fan lay fëlee. Yàlla def ba Macky Sall jël poste bi jox ko xale bi, ñu koy jéem a tuutal, di ko jéem a naan xale la, jigéen la, warul jël poste. Est-ce que man loolu dinaa ko seetaanaat encore?
Non.
Dieynaba si ban politique lay politique? Du politique Macky Sall. Man bu ma newoon nañu dem si beneen parti bu bokkut ak Macky Sall, ma ne ko bokkuma, ndaxte du ma liggéey ba fi ma toll nii may naan damay delluwaat en arrière. Ca kanam rek laa jëm, parce que yaakaar naa ne loolu mooy bëri. Nit booy bëri, même bu ñu la daanelee nga jógaat, nga jóg, nga continuer waat. Nu mu yàgg yàgg di nga gis fa nga jëm. Mais bu ñu falee jigéen rek, góor ñi taxaw indi problème, te ñoom ku leen fal kenn du wax. Góor bu fi toog bu ne ñun ñoo la fal. Maa fii campagne ba Karabane, maa fii campagne ba nu mu tuddati Elinkine, maa ngi dem ba Diembéring, maa ngi dem ba Eloubali, maa ngi dem ba Pointe Saint-Georges, maa ngi dem ba Youtou, ànd ak ñoom nuy ay góor di dem guddi bëccëg, man kenn may jigéen. Bu ñu ma nee madame la maire bu fan bu su ma neexee ma ne bu Oussouye, ñi ñu yaakaar ne man may jabar maire yi, may muñ. Léeg-léeg day am waxtaan boo xam te ne waxtaan góor kese, loolu dafa am si biirum politique, dafa am ñuy ñuy ban la mooy ñuy ñuy ba ñuy naan jigéen warul fekkee fu ñuy waxee.
Ñoom ñaar ñi mun a ñëw si yéen jigéen ñi, ñi mun a dem ba xam Macky Sall fan la jëm ak ñun. Lu ñuy des de Dakar, ñi mun a am kuñ fay taxawal, mun a wàccee jox ñu ñun jigéen ñi, ñi njëriñoo ko. Ñu ne encore déedéet, loolu mënul ne. Mu woote lu toll nii meeting boo xam te ne pour Benno, pour sargal Macky Sall. Kenn si ñoom taxawu fi, di jël seen téléphone di woote di naan bu leen ñëw. Yéen ngeen nangu. Waaw, bu leen ñëw. Waaw, ñu ñëw nañu. Après bu ñu duggee ñu dóor ñu. Ma ne, maa ànd ak tey ak Dieynaba, maa ànd ak moom suba, maa ànd ak moom gannaaw suba. Il est temps.
Waaw, waaw.
Il est temps. Ni ma àndee woon ak ñoom ba ñuy gagné nekk fii, noonu lay àndee ak Dieynaba mu gagné. Man ku ànd ak Macky Sall, yow laa àndal. Mais bu dee yow da ngay wax ci biti naan Macky Sall laa àndal, bu guddee nga jël ruq yi di wax mel ni jaam, di wax lu la neex ak lu la naqari, doo def lu war. Chaque jour élection ñu gagné la ci département bi, doo gagné dara ba pare di naan yow Macky Sall nga àndal. Loolu jëmul kër. Te mënuñu cee continuer. Da ngay mun a ànd ak nit ñi, nga ànd ak nit ñi. Góor baax na, jigéen baax na, xale bu ndaw baax na, ndaxte mënuñu dem bàyyi xale yi, xale yi mënuñu dem bàyyi ñu, ñun ñoo leen jur. Ba nga juree, jur nga góor, jur jigéen, muy ñaar, nga ñaan Yàlla ñaar ñu yëpp tekki. Boo nekkee jigéen, da nga ñaan Yàlla yow sa jëkkër am lu baax, mais neewoo yow sa jëkkër rek na am, sa doom yi nga jur nañu sukk di dem di yalwaan. Loolu mënul ne, mënul ne, dafa jot. Su ma leen nee dafa jot, dafa jot. Muñ naa ko 7 ans, mandat bu gudd boo xam te ne kenn mënu laa wax nu mu demee. Ma koy muñ. Yàlla indil na ma Dieynaba Goudiaby mi. Maa ngi sant président, di ko gërëm, di ko delloo wàccuwaayam, di ko ne gis naa lu mu def si département bi. Te yaakaar naa ne président dina ci bàyyi xel. Man li ma leen di ñaan mooy élection yi di ñëw, bu góor taxawee, jigéen dina taxaw. Par la force. Par la force, amul neexal. Kayit bu amul jigéen ak góor dañ koy éliminer, dañuy dem ba tribunal. Te awma ci benn caaxaan, li ma leen wax ni mooy am. Bu leen neexee ngeen ànd ak góor ñi, waaye loolu mooy am. Liste bu amul jigéen, amul góor, amul jigéen, dinañ ko tas.
Nag borom réew mi, maa ngi sant président de la République, Son Excellence Monsieur Macky Sall, président boo xamante ne dafa yaatal, dafa bëgg réew mi. Wax dëgg fa Yàlla, dafa bëgg Casamance, bëgg Sénégal, bëgg tout le Sénégal. Wax dëgg fa Yàlla nag, mobilisation bi kontaan naa ci torop. Kontaan naa ni ngeen mobiliser village yi yëpp ba ci département de Oussouye. Ma kontaan ci sama collègue Dieynaba Goudiaby, di ko remercier ci lu mu def. Am na ñi nga xamante ne danga leen di delloo teraanga, mais duñ la fay delloo njukkal. Moom nag président jël na ko. Defe naa waa Oussouye am ngeen chance, parce que bu ñu jëlee seen doom teg ko ci wetu président de la République, je pense que bu ñëpp amee chance, yéen a raw. Kon li ma gis ngeen def, dal na sama xel, dal na sama xol. Wax dëgg Yàlla, di remercier aussi femmes yi fi jël parole yëpp, wax li nga xamante ne dëgg la, wax li nga xamante ne lu am la, wax li nga xamante ne loolu moo nekk ci biir réew mi ba ci biir dëkk bi fii Oussouye. Di nuyu ñëpp nag, fàttewuma kenn. Maa ngi jéggalu lu bare, waroon naa def même 2 minutes de silence pour monsieur Kana Diallo. Parce que Kana aussi suñu collègue la woon, bi ko fi Yàlla jëlee, ñu remplacer suñu Benjamin bi nga xamante ne moom mooy Dieynaba Goudiaby. Benjamin boobu moom lañ ko tuddee ci biir Haut Conseil économique, social et environnemental. Te Dieynaba bu fa jëlee parole, pour yéen rek lay jooy, pour yéen rek lay wax. Kon seen doom ji, yaakaar naa boo leen ci jàppee, suba dina doon seen ministre, mën na am mu njëkk a nekk président femme ci Sénégal. Parce que nag li muy wax ci yéen ak lu muy sonn pour yéen, c'est trop. Mbëggeel rek moo ko man, te mbëggeel rek moo koy def. Kon ñun Casamance, pourquoi ñun duñu ubbi suñu ay bët? Ñu mel ni nordiste yi. Nordiste ku ko jàppale mu jàppale la. Nañ mel ni ñoom. Ñun xamuñu Casamance bu dul président de la République. Président bu mu toogee, boobu la Casamance xam ne président am na ci Sénégal. Boobu la yoon yi baax. Boobu la robinet yi ñëw. Fu mu ne nii ñiy ñëw Oussouye di Installé fii courant bi, ñu ci gën a bare ci sama gox la ñu dëkk. Mais comme que amoon nañu formation bi, jël nañ leen ñoom yëpp, ñu andi leen, ñu ngi fii ci Oussouye. Kon nag jeunesse bi, xale yi jigéen yi, xale yi góor yi, ngir Yàlla jàppale leen ñu. Les élections locales yi di ñëw, ñu fexe tout ngeen gagné seen communes yi, gagné seen communes yi. Tey ñun la, suba yéen la. Te den leen topp dëgg, seet leen fu dëgg bi nekk ngeen féete fa. Maa ngi leen koy ñaan, même bu dee xamante wuñu, loolu laa leen amal yéene boobu laa leen wax. Te loolu yéene bi ma am laa leen wax. Te wax dëgg fa Yàlla, loolu laa bëgg ngeen def ko. Dieynaba nekk na conseil économique et social. Dans le conseil, il y a beaucoup de maires là-bas. Pourquoi pas mënul nekk maire de Oussouye? Man na ka nekk. Parce que nag xale day for fu sa mag di ko for. Waaye xale bi ngeen am, ah, xamu leen de li ko Yàlla di ko jogaleel mooy lan. Parce que man bi ma wooyee mu wax ma, ma ne ko damay def tout ma ñëw ma fekkee ko. Maa ngi koy féliciter vraiment, Dieynaba, mes félicitations. Maa ngi koy féliciter lu bare, di ko sant, di ko gërëm. Président nommé na fi combien de personnes, mais rarement nga gis ku organiser ne xaaral tey ma remercier son excellence monsieur Macky Sall. Moom nag mu nekk gune bu ndaw, mu xam loolu, mu def loolu ci goxam, def ko ci dëkkam. Wax dëgg fa Yàlla, yaa xam fi nga bëgg a yegg, Yàlla nga fa yegg waaye xale bi. Parce que nag man président sama xarit la, ku ko bëgg ku ne bëgg naa la, ku ko sopp ku ne sopp naa la. Parce que mbëggeel day sincérité. Boo bëggee ni da ngay dem ba jeex, loo ci am jël. Même bu ma amulee, nekkuma woon conseil économique, daf ma ko bëgg te ma kaa yàgg bëgg te dañoo yàgg xamante. Démb tey doo ko jot, bu ñuy xamante booba PDS taxawu. Kon ba jëmm tey jii loolu du tey. Kon Dieynaba, maa ngi lay encouragé, bul tiit, bul ragal, bul daw, bul xaddi. Parce que femmes yi ma gis, les braves femmes yi ma gis fii nekk sa ginnaaw, avec les hommes, avec la jeunesse, Dieynaba, looy ragal? Bu ragal kenn, bu ragal dara. Ca kaw ca kanam, amul ragal. Da ngay nekk comme Aline Sitoé Diatta. Jigéen ñi ragaluñu ah. Te waa Oussouye am ngeen fulla, am ngeen fayda, kontaan naa ci yéen de. Waaw, te kaddu yi fi jib yëpp kaddu yu rafet la, kaddu yu baax la.
Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Monsieur le maire.
Ñu ngi jëkkee suñu nuyu teg ko ci loxo le maire de la commune de d'Oussouye, mu jottali ko délégué yi ak population Oussouye bi, mais pour président conseil départemental pour département bi yëpp. Ñëw nañ fi tey ci woote honorable Dieynaba Goudiaby. Daa jël téléphone am woo ma ne ma am na li muy def fii Oussouye, bu ma amee jot ma ñëw. Ñëw naa fii, du ni ki jot laa am, parce que tey am na ñetti activité, am na benn bu nekk Kaket, am na bu nekk Darsalam, am na bu nekk Boofa. Yooyu yëpp bay naa ko, ma combal waa Darsalam rek, ma ne leen maa ngi daw Oussouye. Te loolu lu ko waral, parce que moom dafa woote pour président Macky Sall, te man président Macky Sall laay àndal, moom lay nekk di liggéeyal. Fii ci région bi ku woote pour président Macky Sall, bu ma amee jot dinaa fa dem. Te ku la woo, fexeel nga yegg, même boo toogul ba mu jeexal lim la wooyee, mais nga teew, am na ci solo. Ci loolu ñu ngeen ne Dieynaba jërëjëf, mobilisation bi dox na. Waa département aussi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Lii la président Macky Sall soxla, na nit ñi nekk benn, bu ñu ootee ñu uyu. Tey am na li tax ma gën a kontaan, parce que président Macky Sall mooy coalition Benno Bokk Yaakaar, mun ñun politique yi dañu soxla yokk.
Soxlaw ñu wàññi ko, plus la ñu soxla, pas moins. Tey bu amee ñu liggéey ci département Oussouye bi ba mu am ñu nga xam ne tey engagé wu nañu politique, mais politique ci wetu président Macky Sall, ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi sant ñu di leen gërëm, ndaxte lu kenn man ñaar moo ko tax. Tey bu ñu amee ñoo xam ne toogoon nañu daaw ñu ñoo def politique, wala ñu amoon fu ñu nekk, ñu indi leen ñu bokk gaal gi, defe naa loolu liggéey bu baax la. Te ñooñu war nañ leen sant, war nañ leen gërëm, ku nekk war nga ci kontaan. Loo ama am itte waroon nga ñëw tey fekkee ci loolu, ñëpp xam ni ci département bi ñun ñoo ko bokk, ñëpp dañ ci war a jóg ñu liggéey, parce que comme ni ko xale yi waxee fii, kenn wala ñaar waruñu jóg rek liggéey département bi, ñëpp ñoo ci war a jàpp pour département bi mën a dox. Donc loolu ñu ngi leen di sant yéen ñi ngeen xam ne dox ngeen ko beñ fi toll.